Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne moi au moins ñun suñ bàjjan am na mbooloo, am na base politique, day feesal stade. Maire Aïda Mbodj, ku ko am jël, ku ko ñàkkit wuti ko. Yéen seenum Aïda Mbodj na def seenum Aïda Mbodj binta mécanicien toog foofu rek ne yaay bàjjani Jomaay. Bàjjani Sonko de moom ak yaayu Sonko moom mi ngi mobiliser moom. Waaw, Bambey daal démb foo sànni mbàttu mu tag, mu jël def fa discours bu am solo, teg teg jeexal. Lool la bàjjan Aïda Mbodj def. Waaye yéen seen bàjjani coalition bi moom kañ la leen yóbbu dëkkam, duyal leen ab stade ba mu fees dell? Waaye yéen bàjjani yor yor ngeen am, bàjjani yor yor. Yéen seen bàjjan amuti nit moom lan la am? Mooy bàjjanu yor yor la. Ndax keroog wax naa leen ne leen man Mimi Touré maag moom buñ bokkoon benn koñ, dinaa wax sama waa kër ne ko bu leen fréquenté maire bii, te fu ma ko séen mu jëm ci sama kër danaa tëj samay porte, ndax xam naa ne bu duggee sama kër bu guddee sama guddi du neex. Loolooy màggatum yoor yoor. Ñun nag suñ bàjjan Aïda Mbodj moom daa ami nit, waa Bambey bëgg ko, mu di ko gañe. Waaye yéen seen bàjjan mësta gañe bureau de vote. Waaw, yow moo tax seen parti boobu yi 0-0 dina fi bëri de, 0-0 0-0 0-0. Waaye sa waay Abdourahmane Diouf nag da koo tay la démb ne awale amatut, Mimi 2024 amatut. Mooy awale man amatuma, waaye Mimi it amut. Waaye nag daa waroon a bàyyi Mimi waxal ko boppam. Waaye daal ak lu mën a xew, ñun wax dëgg Yàlla bàyyi leen Aïda Mbodj, ñun kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow, ndax ku yokkul da ngaa wàññi te da ngaa yokk, te ba nga jàppee ba léegi bàyyiwoo, ba nga jàppee ba léegi bàyyiwoo, jàmbaar nga. Ñun xam nañ ne li tax ngay sonn ci politique fi mu toll nii mooy nu président Ousmane Sonko amee ndam kese ngay wër. Leer na ma ne bu président Ousmane Sonko amoon ndam ba jël réew mi, dootu leen déggati bàjjan Aïda Mbodj. Barke alxuraanu karim, loolu maa ko mën a seedeel, ndax daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Sonko. Sonko nag boo doonee gaynde, dereeti bañkat di daw ci yow, da nga koy bëgg. Ndax avant Sonko, bàjjan Aïda Mbodj da doon xeex ak Macky Sall ba muy jël ku mu bokk ay frère am bu mu bokkal di ko dugal ci biir instance yi APR yi, di ko jox poste ngir naqaral Aïda Mbodj ngir mu ñëw ci moom. Mais mësta xaat di mësta dellu ginnaaw, mësta dem ci Macky Sall, te Bambey la téye woon nii. Démb firnde la ci, démb firnde la ci. Seen bàjjan yi ak seen yaayu coalition yi nañ génn. Waaye maay bàjjanu coalition bi, maay yaayu coalition bi, ba pare bëgg a dëgg ci saal yi ak plateau yi. Waaye sëñ bi xam nga ne da ngay nax gaay. Waay bàjjanu coalition wala yaay, waaye wala yaayu waa coalition bi, da ngay sa dëkk da nga fay am baas, mën a duy stade ba ba mu fees dell. Man damaa kontaan de, mère Aïda, man damaa kontaan lool, bëgg am fierté ci yow. Xam ne daal nit moom bu fekkee yaay yaayam da nga koy wan ne maay sa yaay. Waaye yaay joo xam ne sëñ bi yaa gën a wéet wéet, doom ji wéet, yeneen doom yi wéet, sët yi wéet, ngeen bëgg a nekk ci Sénégal tàng xol. Coalition boobu am na coalition bi ñu fi doon tourné tuddee kii turu naan ko coalition xat xol, mooy bu ñoom Thierno Alassane Sall ba bee ko raw, bee ko raw, xat xol, tàng xol, gaaw a xuloo, gaaruwaale yëpp, ga xeetu gaaruwaale yëpp Mimee koy bind Mimi. Loolu mooy màggatum koj kororoj baaxut. Waaw, kuy wut mag bu naan mag jar naa bàyyi ci réew, mag mu mel ne maire Aïda Mbodj la, waaye du Mimi. Waaw, ñun mu waaw mooy sun bàjjan am na mbooloo fa mu dëkk, bëgg nañ ko. Waaw la de, sun bàjjan Aïda Mbodj am na fulla lool lool sax. Waaw, kon bàjjan lii la mag di jariñ ci réew. Moo tax démb damaa kontaan, tey ma continuer kontaan. Kon kontaan continuer, bu ñu kenn dugal ci aw naqar, ku nekk ci aw naqar yaa xam. Ñun ci li nekk mooy loo xam ne dañoo bëgg, ndax peuple bi ci boppam ñoo wan ginnaaw.
Gars yi, ndax duñ ànd ak ñuy wor. Yàlla xam na ko. Dafa am loo xam ne Sénégalais yi ñoo koy lijjantil seen bopp. Xay lu ngeen yaakaar, dafa am loo xam ne Sénégalais yi ñoo koy lijjantil seen bopp. Duñ fajaru dem wate campagne weeru koor, ñëw jox ko nga teggeeg moom, nga yaakaar ne dañ lay bàyyi noonu. Ñun duñ la bàyyi noonu, dañ lay topp ba nga sës, ñu nanguwaat liñ la joxoon, teg ko ci loxoy président Ousmane Sonko mu doxal réew mi, ndax xam na ne mënoo doxal réew mi. Lat Diop am na ndam suñ kaw. Ku am vision la Lat Diop, wër na alxuraan, ku am vision la. Même Bougane sax ku am vision la. Ndekete ci lim nu waxoon ci yow lépp gis nañ ko foofu dong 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 lan mas a am dëgg ci ñun, ci yow képp. Ku nu ku mas a yeb Sonko rek, ku yeb Sonko rek ci yow la ko jaar, ku yeb Sonko rek ci yow la ko jaar. Foofu rek la nit mas a amee ndam ci Sonko. Waaye kon Badiane Aïda Mbodj daal, na nga xam ne say doom kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Bi ma gisee Bambey damaa kontaan, xam ne am na ñu ko bëgg te mënuñu koo am. Moo tax booy ànd, àndal ak say mbokk. Boo amee ndombal tànk, demal say mbokk. Waaye amul am ndombal tànk, toog toog Ndakaaru mu jeex nga dem ne nañ ma fal, kenn du la fal. Sa waa dëkk kenn du la fal. Te dëkk yi léegi dañuy bañ wor. Moo tax ku wor doo génn. Ku wor booy génn, sécurité bëri dana la dal.